بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل حبة بربوة أصابها وابل فأتت أكلها، وابل فأتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنات من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل ثمرات وأصابه الكبرياء وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi woon Suratu Baqara, xisib tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, aaya 255. Ñu ngi yemoon si laa yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi qawmal kafirin. Ñu war a commencé wa masalu lazina yunfiquna amwalahum ibtiqaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kamasalil habbati bi rabwatin asabaha wabilun fa atat ukulaha di'fayni fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basirun. Suratu Baqara, aya 255. Buur ne wa masalu lazina, misaalal ñi nga xam ne yunfiquuna danañ dundale amwaalahum seeni xalal ibtiqaa mardaati ngir sàkku ngërmande Yàlla. Waxoon na si aaya bi paase woon di melal ki nga xam ne nii dafay dundale si yoonu Yàlla. Mu ne dafa mel ni dangaa ji benn pepp dugub, mu def gub, gub bu nekk def 100 pepp, wala benn pepp bu nekk def juróom-ñaari gub, gub bu nekk def 100 pepp, wala Yàlla dana ko fulandi ba li ko soob. Li soob Yàlla nag kenn xamul fan la commencé ak fan lay yem. Mi waxaat tamit si ñi nga xam ne ni dañuy dundale si yoonu Yàlla ngir sàkku ngërmande Yàlla. Wa tasbitan, danañu saxal ak yool, min anfusihim, bu tukkee si seeni bopp. Wuuteeg naafeq yi nga xam ne bi ñuy dundale, dañuy dundale loo xam ne Yàlla du leen si fayee dara. Seen dundale gi mooy lim doon wax ne dafa mel ni da nga jël suuf teg ko si kaw kekk, asamaan si taw taw bu rëy, su boobaa suuf si yëpp dafay dem. Seen dundale bi noonu lay mel. Ka masali, mu ngi mel ni timin jannatin, jardin, rubuwatin bu kawe, asabaha jot na ko waabilun, taw ak waabil mooy taw bu rëy, faatat haata dikkal ko akluha meññit dex fay ni si ñaari wàll yëpp. Fa in lam yusibuha, bu ko jotut waabilun taw bu rëy, fattalo mu jot ko taw bu xoyof, mooy ñeppi ñeppal. Waabilun mooy taw bu rëy, Wala fatala mooy taw bu xoyof, mooy tawu ñepp ñeppal. Wallahu Yàlla basirun aji gis la bi ma taxmaloona si li ngeen di jëf. Li ngeen di jëf yëpp Yàlla gis na ko. Képp koo xam ne dafay dundale te Yàlla tax, Yàlla xam na li tax ngay dundale. Su fekkee da ngay dundale ngir gëstal tamit, Yàlla xam na li tax ngay jëf. Kon daal li ne si xolu jaam bi, Yàlla xam na lu tax kon jaam bi di jëf rek, moo xam ngistal la, moo xam jëf te Yàlla tax, Yàlla dana ko ko fay. Waaye jëf te Yàlla tax nag moom moo gën, ndax si nga mun a xamee yool. Yàlla na a yawadu ndax dana mébét ahadukum kenn si yéen, an takoona mu nekk lahoo ñeel ko jannatun jardin min naqilin si boo xam ne ni tàndarma la, wa axnaabin ak raisin, tajri dana daw min taxtiha si suufam anhaarun ay sawnde, lahu ñeel na ko fiha si moom meññit wow, min kulli samaratin tukkee si bépp meññit, wa asaabahu te jot ko kibarun rëy ba màgget, wa lahu ñeel na ko zuriyatun njaboot du'afaaw yoo xam ne yu lott lañ. Fa asaabaha tam jot moom tool boobu noonu ixsaarun ngelawu calweer, ngelaw lu rëy, fii nekk na si moom naarun safara, fa axraqat mu lakk ko. Kazalika niki noonu yu bayinu lay leeralee laahu Yàlla lakum ñeel leen ayaati ay kaawteefam, laalakum xëy na yéen tatafakkaruuna da ngeen xalaat. Yàlla mi ngi melal ki nga xam ne nii nag dafa xam tool, mu ne ndax kenn si yéen mébét na xam tool boo xam ne nii toolu jardin la, mu xam meññit wu nekk, waaye fekk sax mu ngi xam njaboot goo xam ne nii njaboot gu ndaw lañ. Call weer wu mag dikk yàq gàncax gi yépp, wala safara dikk lakk gàncax gi yépp. Kenn bëggut si yéen loolu. Ki nga xam ne tamit dafay dundale si yoonu Yàlla te Yàlla taxul muy jëf, dundaleem gi noonu lay mel. Yaa ayyuha allazina amanu, hee yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, unfiqu na ngeen dundale min tayyibaatin ma, min tayyibaatin gën saa tee ma kasabtum si li ngeen di fàggu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen di dundale si li gën a teey si li ngeen di fàggu. Bàyyi na kon lii tegtale ne xalal ji ñuy dundale xalal ju dagan la, mooy min tayyibaatin ma kasabtum. Wa mimma ak sa la nga xam ne axraj naa génne nañ lakum ñeel leen minal ardi tukkee si suuf, ak mbay mi nga xam ne yéen a ngi koy bay si suuf timin. Wala yatamanu waaye bu leen jublu alxabisa li gën a bon minhum tukkee si moom tunfiquuna ngeen koy dundale. Waaye li ngeen di bay si suuf nag bu leen xool li si gën a bon ngeen koy dundale. Booy dundale na nga dundale li gën a baax wala nga dundale li gën a digg doomu. Waaye loo xam ne ni yow yaa ngi koy dundale te buñ la ko joxoon doo ko jël, loolu kenn waru koo dundale. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun, Alquran wax. Walastum te déet yéen bi aqsi yi ngeen koy jël illa an tuqmida lu dul ngeen gëmmu fii si moom. Wax la moo na ngeen xam ne anna laaha naka Yàlla xaniyun aji doylu la, hamidun aji sant la. Li ngeen di joxe nii buñ doon leen ko jox sax yéen da ngeen koy bañ, di ngeen ko bëgg a jël ba pare ngeen bëgg ko jox nit ñi. Yàlla mu ne bu leen def loolu. A seytaanu seytaane nag yuhidukum dana leen woo alfaqr ñàkk. Waaye doomu aadama bi bii dundale si yoonu Yàlla, seytaane daf koy woo naan ko yaa ngi dundale sa xalal ji dana jeex, gardel li nga yor, nangam ak nangam. Yooyu yëpp seytaane moom moo la koy defloo, waaye du dëgg. A seytaanu seytaane yuhidukum dana la woo alfaqr ñàkk. Booy dundale moom mu ngi naan la téyel sa xalal ji, boo dundalee sa xalal ji da nga jeexal. Wa yaamurukum tam lay digal bil fahsaayi si lu ñaaw, bil fahsaayi si nay. Seytaane daf lay tere dundale ba pare di la digal loo xam ne nii nay la. Bàyyi mu ne bépp faxsa boo xam ne mu ngi si Alquran njaalo lay firi ba mu des faxsa bii nii. Faxsa bii nii li muy tekki mooy nay. Wallahu Yàlla nag yuhidukum dana leen woo si dundale maxfiratan ak njéggal minkum gu tukke minhum, minhu bu tukkee si yéen, wa fadlan ak ngëneel. Seytaane mu ngi lay woo naan la boo dundalee sa alal ji dafay jeex, waaye Yàlla moom mu ngi lay woo si ngay dundale mu jéggal la ak ngërmande Yàlla. Wallahu Yàlla waasiun aji yaatu la, alimun aji xam la. Seytaane lim lay digal mooy bul génnee sa alal ji, boo génnee dafay gën a manqué, dencal li nga yor. Yàlla nag lim lay digal mooy génneel sa alal ji dundale si yoonu Yàlla, Yàlla dina la fay. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajiduhu indallah. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sarax balaa muy génn dina jaar si sikkiñëb seytaane si 70 loxo, maanaam danañ ko génne si 70 loxo seytaane, mu door a yegg si ki nga xam ne nii moom lay saraxe. Bàyyi ne benn sarax du génn lu dul muy wax juróomi baat yi. Dana wax ne nekkoon naa ko lu tuuti, nga def ma ma nekk lu bari. Nekkoon naa lu ndaw, nga def ma ma nekk lu rëy. Nekkoon naa ki ñuy garde, tey man la ñuy garde.
Ndax alal dañ koy garde, waaye boo ko joxee yow la ñuy garde. Mu ne nekkoon naa koo xam ne damay jeex, waaye tey damay des. Nekkoon naa tamit di noon, waaye tey kuñ bëgg laa. Mu ne sarax bi du génn mukk lu dul mu wax juróomi baat yooyu. Mooy dama nekkoon ku tuuti, nga def ma ma nekk ku mag. Ma nekkoon lu ndaw, nga def ma ma nekk lu bari. Ma nekkoon ki ñuy garde, léegi man la ñuy garde. Ma nekkoon kiy jeex, léegi man maay des. Ma nekkoon noon, waaye tey man maa nekk soppe. Yuuti def na joxe al hikmata hikma man yasaawu, képp ku ko soob. Wa man yuuta, képp koo xam ne joxeef na ko al hikmatu hikma, faqad utiya, joxeef na ko xayran yiw kasiran bu bëri. Yàlla mu ngi wax mu ne képp koo xam ne jox na la xam-xamu hikma, Yàlla jox na la lu bëri. Waaye gis nga mel na la lu ndaw. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Wax na si alquran ne joxuñ leen si xam-xam lu dul lu ndaw. Wax na tamit wa matal xayaati dunya qalilun, dundu àdduna tamit lu ndaw la. Waaye lu ndaw loolu Yàlla wax, ñun ba léegi mënuñ koo xam, ba léegi mënuñoo xam fan la commencé, fan la yem. Xam-xam bi Yàlla wax ne xam-xam bu ndaw la rek, ba léegi doo gis benn mbindeef boo xam ne dafa jeexal xam-xam boobu Yàlla di wax ne lu ndaw la. Xamuñ fan la commencé, xamuñ fan la yem. Kon li nga xam ne Yàlla dafa wax ne ni dafa bëri si moom, kon loolu nan la war a toll? Te mooy ki nga xam ne nii jox na ko xam-xamu hikma. Waxoon nañ ne Yàlla bu tuddee xam-xamu hikma si alquran, lum si jublu mooy xam-xamu alquran, waadeeg alquran, xatteeg alquran ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la jublu si xam-xamu hikma. Wa ma yazakkaru, du waaru, ilal ulul albaabi, ndara ñi nga xam ne ni dañoo am xel. Waaye waaru kenn du ko def lu dul ki nga xam ne dafa am xel. Wa ma anfaqtum, lépp loo leen dundale, min nafaqatin, tukkee si dundal, moo xam xasaka la, moo xam saraxe la, da nga fekk yiw si Yàlla. Aw nazartum, wala ngeen niseer, min nasarin, tukkee si niseer, wala ngeen niseer loo xam ne da ngeen ko bëgg a def te matal ngeen niseer googu, fa inna laa, naka Yàlla, yaalamukum, dana leen xamal fay gi. Wa ma li zalimina, déddi ñool tooñkat ñi, min ansaari yi, ku leen di dimbale. Képp koo xam ne tooñkat la nag, kenn du la mën a dimbale. In tubdoo, ndem feeñal ngeen, sadaqaatin, sarax, mooy saraxi nawaafil yi, fa neex ma baax na hiya moom. Bu ngeen saraxee nag di joxe asaka, bay yëkkati sa xalal sax di saraxe, loolu mu ne lu baax la. Waaye ñaari bokkuñ. Joxe asaka loolu dafa war, saraxe nag yow yaa koy coobarew. Asaka xàq la boo xam ne nii xàq bi war, xàq Yàlla la boo xam ne nii da nga ko war a génnee si sa xalal ji. Bokkul ak saraxe. Saraxe yow lay neex rek nga def ko, waaye asaka xàq la boo xam ne nii danga ko war a génnee. Wa in tuxfoo, ndem nëbbu ngeen nag, wa tuutu, ta ngeen jox ko alfuqara, ñu ñàkk ñi, fa huwa, lool, xayrun, moo gën, lëkkum, ñeel leen. Su fekkee ne nii da ngeen a nëbbu sarax bi, jox ko tamit ñi nga xam ne nii ñoom ñooy woy ñàkk ñi, loolu moom moo gën ngeen koy saraxe di ko jox ñoo xam ne nii ñàkkuñ, wala ngeen koy feeñal. Ñi alquran war a, ñiñ war a jox asaka, alquran tudd na leen: innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wa amilina alayha, ba aaye bi jeex sóoratu Tawba. Mooy juróom-ñetti ñooñ, ñoom ñoo xeeyoo asaka, waaye doo génne asaka dem di ko jox koo xam ne nii xeeyoowut ko. Bàyyi mu ne sarax nag ñaari xaaj la. Bu fekkee ni nii farata la, sarax bi ngay génnee farata la, te yow mi koy def royukaay nga, danga ko war a génnee ba ñëpp gis ko, ndax nit ñi dañuy roy si yow. Bu ko defee ñu roy si yow mbaax boobu noonu. Waaye su fekkee ni nii sarax bi du farata, te yow mi koy def kenn royul la, nga nëbb ko moo gën nga feeñal ko. Wa nukaffiru, danañ jéggale, ankum, si yéen, min sayyi'aatikum, tukkee si seeni ñaawteef. Wallaahu, Yàlla, xabiirun, aji dañ kumpala, bi ma taxmaloona, si li ngeen di jëf. Lépp lu nit jëf, Yàlla xam na ko. Ali ibni Abi Talib karamallahu dafa wax juróom-ñeent baat. Ñett baat yi daf ko wax si déyaale Yàlla, ñett baat yi daf ko wax si hikma, ñett baat yi daf ko wax si teggiin. Mu nekk juróom-ñeent baat. Ñett baat yi nga xam ne ni moom la wax si déyaale Yàlla, daf ne: kafaani faqran in kunta lihi rabban, wa kafaani azza in kuntu laka habdan. Mu ne doy na ma puugarewu rek ne Yàlla moom mooy sama borom, waaye doy na ma teddaange ne man jaamab Yàlla la, ba Yàlla di wax yaa abdi sax, man si jaam yooyu noonu laa bokk. Mu ne yow Yàlla, def ma comme ni nga bëgg ma mel, waaye bul ma def man ni ma bëggee, defeel yow ni nga bëggee. Mu ne ñett yooyu noonu mooy yi nga xam ne ni daf ko wax si déexaale Yàlla. Yi nga xam ne moom la wax si hikma nag, daf ne qiimatu kulli insaanin maa yuxsinu.
Jëfi doomu aadama, maanaam xëyma doomu aadama, mooy lépp li muy rafetal. Lépp loo xam ne ni danga koy rafetal daal mooy sa dayo. Moom la ñuy wax ñu ne nit bi jàng na rafetal njàngam, moo xam naxu la, moo xam sarfu la, moo xam balaaxa la, moo xam fiq la, waaye lépp looy jàng na nga rafetal njàng mi. Yemul si njàng mi rek, waaye métier booy jàng na nga ko mokkal. Sàcc sax boo ko mokkalee, Yàlla dana la si dimbale ba nga xam ne mun nga sàcc, te nit mun na def semaine si kër gi du xam ne lii jël nañ ko, ndax du gis benn trace. Waaye su fekkee ne nii métier bi mokkul, bala ngay génnee kër gi sax mun nañ la téye. Kon doomu aadama daal lépp li muy jàng na ko mokkal, moo xam lu tuuti la, moo xam lu ndaw la, waaye na ko maîtriser ba toog si loolu. Beneen bi mu wax, mu ne ku xam sa dayoo du la xalak. Képp koo xam ne xam nga li ngay peese, moom du la xalak. Beneen bi mu ne koo xam ne nii xam na li muy wut, bépp coono bu mu jànku wanteel si li muy wut rek, dana séentu coono bu toll bu ëpp noonu, ndax li muy wut moom xam na naka la toll. Waaye mënoo di wut lu rëy, dajeeg coono yu ndaw commencé di jàmbatu. Li ngay wut rek noonu la coono yi di yem. Ñett yi nga xam ne nag wax na ko si teggiin, mu ne na nga dundal képp ku la bëgg, nga nekk buuram. Na nga doylu wëlis képp koo xam ne nii daf la bëgg, nga nekk moromam. Na nga dundale, na nga toroxlu si képp koo xam ne nii daf la bëgg, nga nekk jar-jaram. Mu ne doomu aadama maqaama bu mantu xam, boo doyloo wëlis lim yor, sa morom la, ak lu ku mantu doon sa morom la. Waaye soo ko soxlaalee jëm si moom, ak koo mantu doon jar-jaram nga. Su fekkee ni nag yow da ngay dundale jëm si moom, donte buur la sax, yow buuram nga, moom sa jar-jar la. Mu ne laysa de dala war alayka si yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam hudaahu njub. Aaya bi li ko wàccal mooy wàcc na bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxee jullit ñi leen téye leen seen xalal ji, bu leen ko saraxati xéeféer yi. Ndax jullit ñi buñ doon génnee xasaka wala ñuy saraxe, dañ koy jox xéeféer yi. Yonentu ne da ngeen di téye seen xalal ji, bu leen ko joxati benn yéeféer. Bu yàggee yéeféer yi danañ sonn sonn ba danañ bëgg a dugg si diine lislaam. Yàlla di ko tontu nag ne ko laysa alayka bil hudaahum, laysa dedda yow alayka muy nekk sew yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi hudaahum seeni njub. Xéeféer yii nii seen njub dugg si diine lislaam nekkul si yow. Yow daal li nekk si yow mooy jotale fa jotale dong. Walakin lu fi nekk Allahu Yàlla yahdi dana jubal man yasaahu képp ku ko soob. Yàlla nag mooy xool ki ko neex mu jubal ko. Wa ma tunfiqu looloon dindale min xayrin tukkee si xalal fa li anfusikum ñeel na seeni bopp. Lépp loo xam ne dundale ngeen ko si xalal, ki ko dundale moom moo ko moom, ndax jëf joo jëf boo demee yoomal qiyaam di nga ko fekk si Yàlla. Moo xam saraxe la, moo xam asaka la, waaye tamit na nga ko jox miskin yi ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ko soxloo. Wa ma tunfiquuna duñ dundale ilal ibtiqaa lu dul sàkku wajhillaahi ngërmande Yàlla. Waaye dundale goog nag bu leen si sàkku dara lu dul yool boo xam ne Yàlla dana leen ko jox. Wa ma tunfiqu lépp loo leen dundale min xayrin si yiw yiw, yuwaffa def na matal ilaykum si yéen. Lépp loo xam ne da ngeen koo dundale si yiw, Yàlla dana leen ko fay. Wa antum te yéen laa tuslamuuna bu leen tooñ si wàññi si dara. Lil fuqaraa yi ñeel na ñi ñàkk ñi. Mu ngi wax si ñi nga xam ne ni ay ahlu suffa lañ, nekkoon si masjid rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne 300 lañ si muhaajirin yi, dañoo dëddu woon àdduna, jàng alquran, tudd Yàlla, dem xare rek moo nekkoon seeni mission. Ki leen jiite woon nag mooy Abi Hurayrata. Aaya bii ni moom la Yàlla wàccee si ñoom, mu ne lil fuqaraa yi de ñeel ñi nga xam ne dañoo ñàkk, allazina ñi nga xam ne uxsiroo gaweef nañ leen fi sabilillahi si yoonu Yàlla, te moom mooy sufiyanke yooyu noonu, ahlu sufa. Laa yastatiuna duñu attan darban ak tukki fil ardi si suuf. Dañoo ñàkk ba nga xam ne nii diñ tukki si suuf, waaye gaw nañ seen bopp ba duñ laaj kenn dara. Yaxsabuhum da nga njortu, jaahiluhum réeree seeni mbir, da nga réeree seeni mbir ba yaakaar ne ñii nii ñu xam lañ, fekk xamuñ. Aqniya ngir doylu mina taxafufin ak fegu. Waaye nag taxrifuhum da nga leen xam bi siimaahim si seeni màndarga. Waaye boo leen gisee seen màndarga rek da nga xam ne nii ñii yoruñ. Laa yasaluna duñu laaj naasa nit ñi ilhaafan ngir tàncamlu. Wa ma tunfiqu lépp lu leen dundale min xayrin si yiw, fa inna laa naka Yàlla alimun aji xam la bii si moom. Mu ngi melal ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ahlul sufa, nga xam ne Abi Hurayrata moom moo leen jiite. Ñu nekk 300, ñi ne 333 mooy xaddadu jaysun.
Ñu toog si masjid Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran, tudd Yàlla, dem xare rek la ñuy def. Waaye boo leen gisee da ngay yaakaar ne nii ñii ñu yor lañ, ngir nga xam ne duñ laaj kenn dara, dañoo fegu ba duñ laaj doomu aadama dara. Waaye boo leen xoolee si seen màndarga, da nga xam ne nit ñi dañoo fegu rek, waaye yoruñ. Allazina, ñu nga xam ne, aaya bi mu ngi wàcc si Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhu. Dafa dem si benn toolu yahud, ñu luyee ko fa, da ko fay ñeenti dërëm. Benn dërëm bi mu saraxe ko si guddi, benn bi mu saraxe ko si bëccëg, benn bi mu saraxe ko si lu feeñ, benn bi mu saraxe ko si lu nëbbu. Gis nga Ali, Yàlla boole na ko si ñi nga xam ne nii dañuy dundale seeni xalal, te bi muy dund, bi ko Yàlla di ko boole si ñi, booba fekk na bokkoon na mu nekk si saxaaba yi gën a ñàkk. Kon nit dana yor milliard te du tax ñu boole ko si ñi nga xam ne dañuy dundale fi sabilillah, waaye nit dana yor 10 000 rek ñu boole ko si ñi nga xam ne dañuy dundale fi sabilillah. Ndax boo yoree 1000 francs, nit laajte fi sabilillah, nga jox ko 100, dese 100, ko mu ngi dundale fi sabilillah. Waaye yor ay milliards, ñu jox la, nga laajte 100 000, loolu ba léegi dafa mel ni nii joxe goo dara. Aaya bi wàcc si Ali ibni Abi Talib, mu ngi mu ne: allazina, ñu nga xam ne, yunfiqoona, danañuy dundale, amwaalum, seeni xalal, bi laylin, si guddi, wa naaran, ak bëccëg, siran, si lu feeñ, wa alaaniyatan, ak si lu nëbbu. Ndax ñeenti dërëm lañ ko jox, benn bi mu saraxe ko guddi, benn bi mu saraxe ko bëccëg, benn bi mu saraxe ko si lu nëbbu, beneen bi mu saraxe ko si lu feeñ. Fala fa lahum, ñaal na leen, ajruhum, yool, inda rabbihim, bu tukkee seeni borom. Aaya bi si Ali ibni Abi Talib la wàcc, waaye képp koo xam ne nii mu ngi jëf loolu ba léegi, aaya bi wàcc na si yow. Gis nga aaya alquran yi, bépp boo xam ne dafay tagg jikko yonentu wala dafay tagg saaba yi, ku jëfee loolu rek mel na ni aaya bi dafa wàcc si yow. Waaye bépp aaya boo xam ne dafay wax si lekk riba wala ñàkk a def dara wala ngay jëfandikoo lu bon, même bu wàccoon si Abu Jahli sax, mel na ni wàcc na si yow. Ndax li Abu Jahli defoon ba aaya bi wàcc si moom, moom nga def, kon aaya bi yëpp yëbbaale na la yow. Waaye tamit boo jëfee li nga xam ne ni moom la Ali ibn Abi Talib jëf, donte si moom la aaya bi wàcc sax, dafa lay yëbbaale, ndax jëf nga li nga xam ne ni moom la Ali ibn Abi Talib jëfoon. Ndax alquran dafay wax ak ñu jiitu woon ak ñi mujj ak ñiy dund nii, ñett ñëpp lay waxal, ñi paase ak ñi teew ak ñi nga xam ne dañoo war a ñëw. Fa lahum, ñeexal na leen ñoom ñooñ di dundale nag, ajruhum, seeni yool, inda rabbihim, bu tukkee si borom bi. Wala xawfun, déet ragal, alayhim, si ñoom, wala hum, déet ñoom, yuxsanuuna, ñiy tiit. Ñi nga xam ne dañuy dundale si yoonu Yàlla, mu ne yoomal xiyaam duñ tiit, duñ ragal. Kon ñi nga xam ne dañuy dundale si yoonu Yàlla ak wali Yàlla yi, ñoom ñoo bokk li Yàlla wax si ñoom: Alaa inna awliyaahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Fii tamit mu wax ne: allazina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa nahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Kon ñaar ñooñ noonu ñoo bokk dig keroog yoomal xiyaam. Mu ngi wax nag moom borom bi si wàllu riba. Allazina, ñu nga xam ne, yaakuloona, dañu lekk riba. Riba, ñi nga xam ne ni dañuy lekk riba, ñoom la Yàlla di melal ne la laa yaquumuuna, di ñu taxaw, illaa, lu dul taxaw, kama yaquumu, kam ni muy taxawee, allazi, ki nga xam ne, yataqabahu, fàdd na ko, a seytaanu, seytaanu, minal masi, si fàddu jinne. Ni muy melalee ki nga xam ne dafay lekk riba, mu ne mu ngi mel ni koo xam ne jinne daf ko fàdd, mii daanu, du mun a taxaw. Kii lekk riba tamit yoomal qiyaam noonu lay mel, dafay daanu jinne, mel ni jinne daf ko fàdd. Saalika, loolu, bi annahum, naka si sabab si ñoom, xaaloo, dañoo wax ne, innamal bayhu, naka jaay, misla riba, kem riba la. Waaye gis nga niñ jëfandikoo aaya bi, dañ na ba jaay kem riba la. Waxuñ sax ne riba kem jaay la, waaye dañ ne jaay kem riba la. Li ñuy wax mooy kon nit muntu jaay mukk te riba nekkut fa. Riba nag mooy nga lebal nit ki 100, mu fay la lu ëpp 100. Riba la, ki ko def ak ki ñu ko jox, ñoom ñaar ñëpp enu nañ bàkkaar. Waaye su fekkee si xeet yoo xam ne ni yu wuute wante la, loolu du riba. Waaye ñaari xeet yu bokk, ma jox la 10 000, nga jox ma 15 000, riba la. Ma jox la 10 000, nga jox ma 10 500, loolu riba la. Ma jox la benn saako dugub, nga jox ma benn saako dugub, loolu riba la, ndax dugub ak dugub ñooy yem. Waaye ma jox la benn saako dugub, ma jëndee ko xaalis, du riba. Donte dama ko jënde woon 1000 francs, ma jaayee la ko 5000, du riba, jaay ak jënd la. Waaye su fekkee ni nii nag dama la jox dugub, Nga jox ma gerte, loolu tamit du riba, ndax ñaari bokkuñ. Riba daal mooy ñaar yoo xam ne nii ñoo yem net. Nit ki ñàkk bay bëgg a dee, dikk na la lebal ma 10 000, nga ne ko boo may fay nag 15 000 nga may fay, mu nangu. Sonn moo tax mu nangu. Yow mi ko ko jox di nga am bàkkaar, moom mi nangu ba jël tamit dina am bàkkaar, ndax ñoom ñaar ñëpp la Yàlla wax ne rëbb na leen, mooy kii lekk riba ak ki nga xam ne nii daf koy joxe. Wa ahala, Yàlla di leen di tontu nag ñoom ñi wax naan jaay ak riba benn la. Wa ahala, daganal na Allahu Yàlla albayxa jaay, wa harama tam haramal riba riba. Yàlla moo daganal jaay waaye moo haramal riba. Fa man jaawo, képp koo xam ne dikkal na ko nag mawisatun ak waadu min rabbihi bu tukkee si borom bi, fantaha tam fegu ko. Mooy koo xam ne nii dem na ba xam ne riba dafa haram, mu fegu ba lekkatul riba. Fa loo ñeel na ko maa salafa li nga xam ne ni jiitu woon na njëkk aaye boobu noonu di wàcc, wala njëkk ñu koy waat ba mu génn si loolu lim njëkkoon a def, loolu Yàlla jéggal na ko ko. Waaye su fekkee da ngaa lebal nit ki 10 000, mu war la fay loo xam ne ni riba daf si tegu, boo ko yëgee rek li si tegu da nga ko war a annuler. Ndax boo ko xasee yëg, mawxiisa bi dikk na si yow, waaye du ne da nga koy yëg ba pare di xaar mu fay la ba pare nga door ko jëfandikoo, waaye si saa si nga koy arrêté. Wa amaruhum, digal na leen, ilallahi jëm si Yàlla. Wa man aadu, képp koo xam ne dafa delluwaat nag, mooy koo xam ne nii xam ne ni riba dafa xaraam ba pare mu delluwaat si riba, fa ulaayika ñooñ ashaabu naari, ñooy borom ak safara, hum ñoom xaalidoona way sax lañ fiha si safara. Ki nga xam ne nii dafa xam ne riba dafa xaraam mu bàyyi ko, ko Yàlla jéggal na ko. Waaye ki nga xam ne dafa xam ne riba dafa xaraam mu continuer di def riba, ne na ko kii sax si safara la. Yamha, dana dàq Allahu Yàlla riba riba, wa yurbi tamit dolli asadaqaatin saraxe. Yàlla dana dàq riba, waaye boo joxee, boo génnee sarax, boo génnee xasaka, Yàlla dina la si dollil. Bàyyi na wax ju naqadee dégg la, ndax riba mooy nga jox nit ki 100 mu jox la 1000 francs, kon dafay mel ni sa xaalis bi dafa dolleeku. Génnee xasaka nag mooy nga yoroon 1000 francs génnee si xasaka, dafay mel ni xaalis bi dafay wàññeeku. Mu ne waaye su fekkee ni da ngay lekk riba, boo xamee soxlay 100, Yàlla dafay def soxla boobu 1000 moo koy faj. Su fekkee ni nag da ngay génnee xasaka, boo xamee soxlaay 100, boo defee 50 sax soxla bi dafay faju. Kon kële jàpp na ne mu ngi bénéfice, waaye fekk mu ngi yàq xaalisam. Wallahu Yàlla laa yuhibbu du bëgg kulla kafaarin, képp koo xam ne nii weddi akkoon la, mooy koo xam ne nii dafay daganal riba, asimun bàkkaar na. Inna lazina naka ñi nga xam ne amano gëm nañ Yàlla, wa amilu salaati te ñuy jëf farata yeeg naafila yi, wa aqaamoo te ñuy taxawal asalaatu julli, wa aatoo te ñuy joxe asakaata asaka, fa lahum ñeel na leen ajruhum seen yool inda rabbihim bu tukkee si borom bi, wala xawfun déet ragal alayhim si ñoom, wala hum déet ñoom yoxsanoona ñii tiit. Gis nga mel laan na ñi nga xam ne nii dañoo gëm Yàlla, di jëf farata yeeg naafila yi, di julli, di joxe asaka, ñooñ tamit melal na leen ne yoomal xiyaam diñ ragal diñ tiit. Kon ñetta ngi noonu ba léegi tamit ñoo bokkaat daraja keroog yoomal xiyaam, mooy wali yi ak ñi nga xam ne dañuy dundale si yoonu Yàlla, ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di def farata yeeg naafila yi, di taxawal julli, di joxe asaka. Ñoom ñëpp laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna la Alquran wax si ñoom. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wazaru, te ngeen bay, ma baqiya li des mina riba si riba, in kuntum nam nekk ngeen mu'minina di gëm Yàlla. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla nag, na ngeen ragal Yàlla, bàyyi lépp loo xam ne nii mbiru riba la, su fekkee gëm Yàlla gi ngeen di woote si yéen dëgg la. Fa in lam tafaalu, boo leen ko deful nag, fatnu, na ngeen xam ne bil harbi si xare, minallahi tukkee si Yàlla, wa rasulihi ak yonentum. Bu fekkee da ngeen a wax ne gëm ngeen Yàlla, ragal ngeen Yàlla, ngeen bàyyi riba. Waaye su fekkee ni baxu leen riba nag, ngeen continuer di jëfandikoo riba, na ngeen xam ne Yàlla dékk na leen xeex ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Yàlla ñaar rek la dékku xare, mooy ki nga xam ne ni dafa noonu waliyu Yàlla ak ki nga xam ne ni dafay lekk riba. Benn bi mu ngi si Alquran, benn bi mu ngi si hadisul qudsi, man aada lihi waliyan faqad azantuhu bil harbi. Beneen bi tamit mooy fadnuhu bil harbi minallahi wa rasulihi. Kon Yàlla ñaar ñooñ rek la takk xare jëm si ñoom, mooy koo xam ne ni lekkkat riba la Ak koo xam ne nii dafa noonoo wàllu Yàlla. Wa in tubtum, bu ngeen tuubee nag, fa lakum, ñeyal na leen, ruusu amwaalikum, seeni bopp xalal yi. Su fekkee ni da ngeen a tuub nag, seen bopp xalal yi moom ñeexal na leen, yéen yéen a ko moom. Laa taslimoona, bu leen tooñ bay dolli xalal ji, wala tuslamoona, buñ leen tooñ timin ba ngeen wàññi li ngeen leble woon. Soo leblee 10 000, ñu war la fay 15 000, nga yëg ne riba dafa xaraam, na la waa ji fay 15 000, bul ko yokku. Waaye ki la war a fay tamit, bu mu xam ne riba dafa xaraam, mu ne 10 000 bi nga ko joxoon du la ko jox, waaye daf si wàññiwaat. Yow mi leble dootoo yokku, waaye kii fay tamit dootu wàññiwaat. Wa in kaana, ndem nekk na nag, soo maxsarin, di borom ak jafel, fantaziru, nanga ko muñandiku, ilal maysaratin, ba jëm si ba si waxtu yolomal. Su fekkee da ngaa lebal nit nag, nga koy fayeeku te fekk yorul, Yàlla ne leen na ko muñal ba mu xam. Waaye bu nekk si jafe-jafe nga dikk taxawu ko ne ko mukk ne da nga ko jox lim la lebaloon te fekk yorul. Mu ne wa in tasaddaqu, bu ngeen leen ko saraxee sax, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, ndem nekk ngeen, ta'lamuna, di xam loolu. Su fekkee lebal nga nit ki mu nekk si waxtu jafe-jafe, bul ko fayee ko, bàyyi ba mu nekk si waxtu yomb-yomb. Waaye loolu nga lebal ko ko sax, soo ko ko munee may, moom moo gën. Wa in tasaddaqu xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Wattaqoo, na ngeen ragal, yawman, bis, turjauna, def na dellu, fii si moom, ilallahi, jëm si Yàlla. Mu ne nañ ragal bis bi nga xam ne nii ñépp si Yàlla la ñuy delluwaat, te mooy yowmal xiyaam. Summa tuwaffa, def na fay, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, li nga xam ne fàgg na ko. Bis boobu mooy yowmal xiyaam, bakkan bu nekk lum jëfoon, Yàlla dana ko ko fay. In xayran fa xayru wa in sharran fa saru. Bu fekkee lu baax la, ñu fay ko lu baax. Bu fekkee lu bon la tamit, ñu fay ko lu bon, mu xam ne moom moo ko liggéeyoon. Wahum, ñoom, laa yuslamuuna, duñu tooñ. Yàlla du tooñ kenn. Ku jëf lu baax moom la lay fay, ku jëf lu bon tamit moom la lay fay. Bu ko neexee jéggal la, dugal la aljana, bu ko neexee mbugal la safara. Mi ngi wax nag si aaya bi nga xam ne nii moo gën a gudd si Alquran, nekk si saar bi gën a gudd si Alquran. Mi wax si mbiri jëflanteeg doomu aadama. Gis nga aaya bi gën a gudd si Alquran, li mi wax mooy doomu aadama naka lay jëflanteeg moromi doomu aadamaam. Kon nga xam ne Yàlla, jëflante gi nit ñi di jëflante lu ko amal njëriñ la, ndax aaya bi gën a gudd mu ngi wax si naka ngay jëflanteeg sa moromi doomu aadama, waaye waxul la yow naka ngay jëflanteeg Yàlla. Bàkkaar boo def, boo jéggaloo Yàlla mun na la jéggal, waaye boo tooñee doomu aadama bi moom, moom rek moom moo lay jéggalu ba pare Yàlla door la jéggal. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, isaa tadaayantum, bu ngeen di jëflante, bi daynin, si bor. Bu fekkee da ngeen di jëflante si mbiru bor, ilaa ajalin, jëm dig, musamman, buñ tudd, faktubuhu, na ngeen ko bind. Su fekkee da ngeen di leb bor, bor boo xam ne ni dafa jëm dig boo xam ne nii dañ koo tudd, nañ bind bor bi ñaata la, nañ bind timin kañ lañ ko war a fay. Wal yaktub, na bind, baynakum, seeni diggante, kaatibun, bindkat, bil adli, si màndu. Nañ woo koo xam ne nii bindkat la, waaye bindkat bu màndu lay doon. Diñ leble 10 000, mu bind 15 000 wala mu bind 8000, waaye bu màndu lay doon. Liñ leble moom lay bind, dat biñ wax ne moom la ñuy fay tamit moom lay fay. Waaye bul fàtte, jàngoon nga si gannaaw, même bu la nit ki waxee le 10 laa lay fay, le 10 jot munut la fay, mu nekk si ay jafe-jafe, na nga jëfandikoo aaya ba nekkoon si ginnaaw rek, na nga ko wëcc ba mu nekk si waxtu yomb-yomb, wala nga jéggal ko ko. Wala yaa aba, du bañ nag, kaatibun, bindkat, in yaktubu, ndem bind na, kama allama Laahu, comme ni ko Yàlla xamalee, fal yaktub, na bind, wal yumlil, nañ ko fite, allazi, ki nga xam ne, alay, nekk na si moom, alxaqu, dëgg. Ki nga xam ne mooy bind nag, nañ ko wax mu bind li nga xam ne nii mooy bor bi, bind timin bor bi nu mu toll. Wal yattaqi, na ragal laaha, Yàlla, rabbahu, boromam. Ki nga xam ne nii moom mooy bind timin na ragal Yàlla. Wala yabxus, bu mu wàññi, minu, tukkee si moom, say un dara. Bor biñ leble na ko bind, bu mu si wàññi dara. Fa in kaana, ndem nekk na, allazi, ki nga xam ne, ale, nekk na si moom, alxaqu, dëgg, safihan, mi aji génne, aw daifan, wala mi aji lottu. Su fekkee ni nii ki nga xam ne moom mooy leble nag, moom dafa lottu ba muntu bind, wala dafa lottu ba nekk xale bu muntu bind, mu ne ko na woo bindkat mu bindal ko. Aw laa yastatiu, wala du xattan, an yamila, mi fite, huwa, si moom.
Wala ki nga xam ne ni moom mooy leble muntu bind, waaye teg si tax muuma la, wala dafa lu, wala dafa të ba muntu wax. Mu ne su boobaa tamit nañ woo koo xam ne nii mooy waaleem, ki nga xam ne moo méngoog moom, ku yor mbiram, mu dikk wax imla ki nga xam ne nii moom mooy bind. Fal yumlil, na fite, waliyuhu, aji méngoog moom, moo xam doomam la, moo xam baayam la, waaye ki nga xam ne nii moo méngoog moom, moo méngoo mbiram, nay wax koog da bind, waaye bil adli, si màndu nag. Bu mu xam ne kii déggut langue bi wala dafa të mi wax loo xam ne ni nekkul si bor bi. Masalan, muuma mën na leble 10 000, wala koo xam ne déggut langue bi ngi wax, yow nga woo koo xam ne ni moom dégg na ko, xam ne ni kii muuma la, mu dikk ne bindal 15 000, 15 000 la ko lebal ngir moom mu xam si 5000, fekk kële 10 000 la leble woon. Mu ne loolu it dafa haram. Nañ ko bind daal si màndu. Washhidu, na ngeen seede tamit, nañ indi nit ñoo xam ne nii ñoom ñooy seede. Shahidayni, ñaari seede nag, min rijaalikum, tukkee si seeni góor yi. Nañ indi ñaari seede ñoo xam ne ni góor lay doon. Fa in lam takuna, bu fekkee nekkul ñaari seede yooyu, rajulayni, ñaari góor, rajulayni, ñaari góor, kon fa rajulun, góor, wamrataani, ak ñaari jigéen. Su fekkee ni ñaari góor xamuñ, benn góor la ñuy indi ak ñaari jigéen. Kon dafay mel ni benn jigéen bi wala benn góor bi moom mooy taxaw taxawaayu ñaari jigéen ñi. Waaye loolu tegtalewul ne jigéen góor moom moo ko gën 100% ba ñaari jigéen moom mooy tolloog benn góor. Waaye dafa fekk ne si mbiru xel la ñuy wax, te mbiru bind la, te jigéen léeg-léeg bu tollee si jamono boo xam ne dafay gis xaydi wala dafa commencé xamlu, dafay fàtte. Moo tax nag ñu ne nañ indi ñaari jigéen, ndax léeg-léeg jigéen dana toll foo xam ne boppam dana métti ba boo waxee ak moom bu paree dafay dikk laaj la ne la lan nga ma waxoon bi ngay wax ak man, déggu moon li nga doon wax. Moo tax nag ñu bañ mu toll digg boobu ba pare ñu indi ko mu seede, mu pare fàtte li nga xam ne nii moom la seede woon. Waaye su benn jigéen bi fàtte, beneen jigéen bi dana ko fàttali. Wamraataani, ak ñaari jigéen, mimman tardawna, si ñi nga xam ne gërëm nga leen nag, minal shuhadaa'i, tukkee si seede. An tadilla, ndem fàtte na kenn ki, an tadilla, ndem fàtte na, ihdaahuma, kenn si ñoom ñaar, fa tazakkaru, mu fàttale ko, ihdaahuma, keneen si ñoom, uxra, keneen ki. Su fekkee ni benn jigéen bi dafa fàtte, beneen jigéen bi mun na ko fàttalil. Waaye suñu indee benn góor, benn jigéen, bu benn jigéen bi fàtte, dootuñ ko mun a fàttalil. Wala yaaba, du bañ nag, asuhadaa'u, seede, mimma daa, si li nga xam ne ni woo nañ ko. Nit ki buñ ko wóoloo ba woo ko ne ko kaay seede lii nii, bu mu bañ, na dikk seede leen. Wala tas amoo, bu mu jeng nag, an taktubu, mu bind, saxiratan, lu ndaw, aw kabiratan, wala lu mag. Lépp loo xam ne ni dañ koy jëflante si mbiru bor, moo xam lu tuuti la, moo xam lu mag la, nañ ko bind. Ila ajalin, jëm dik, saalikum, si loolu. Saalika, si bind goog noonu, axsatu, moo gën a màndu, xenda laaye, tukkee si Yàlla, wa aqwamu, te moo gën a dëgër, li saadi, ñaal ñi nga xam ne nii dañ koy seede, wa addinaa, te moo gën a jege. Allah yartaaboo, ba duñ tawat, illa an takoona, lu dul dafa nekk, tijaaratan, commerce, haadiratan, bu teew, tudrihuma, boo xam ne def na wëndeelu, baynakum, seeni diggante. Fa laysa alaykum, fa laysa, déet yéen, alaykum, da leen war, junaahun, bàkkaar, an taktubuha, ngeen bind ko, wa ashhidoo, na ngeen feedal seede, isaa tabayaxtum, bu ngeen di jaayante. Xam nga lim doon la wax ñu koy bind, loolu mu ngi lay wax si mbiru bor. Waaye su fekkee ni nii jaay la, nga xam ne danga may jox, ma jox la li ma lay jaay léegi, na am seede rek bi wane ne yow yaa ma jaay lii, man maa jënd lii, ndax lee xaalis bi teew na ba pare. Su fekkee daal commerce boo xam ne dafa jaar seen diggante, na nga wax ne kii moo ma jaay lii, kii man maa jënd lii, ba pare nag mu xam ay seede. Wala tudaaro, bu leen lorante, kaatibun, bindkat, wala saahidun, du ajan, du càggan seedekat. Ki nga xam ne ni dafay bind timin, buñ ko lor si mbind gi. Ki nga xam ne dafay seede timin, buñ ko lor si seede gi. Wa in tafaalu, ndem def ngeen nag yooyu noonu yépp Yàlla tere leen, fa innahum, nako ñoom, fusqun, way génn lañ topp lislaam, bikum, si yéen. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wa yuallimukumullahu, Yàlla xamal leen, wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, si bépp mbir. Mu ngi wax ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla, Yàlla moom moo lay xamal. Aaya hadis, aaya Alquran a ngi nii di wax si ne boo ragalee Yàlla, Yàlla xamal la. Waaye hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ne boo ragalee, boo jëfee li nga xam, Yàlla xamal la loo xam ne nii xamoo kon. Man amila bi ma allima aw Rasulullah ilmu ma lam ya'lam. Képp koo xam ne jëfee nga li nga xam, Yàlla dana la xamal loo xam ne nii xamoo koon. Beneen bi mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah. Boo ragalee Yàlla, Yàlla xamal la. Waa am na lenn si borom xam-xam dañ ne aaya bi tëddeewul noonu. Wattaqullaha waxi boppam la, wa yuallimukumullahu waxi boppam la. Waaye bu dul boobu sax beneen wax na ne wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Kon daal lu muntu xew, Yàlla mun a xamal jaamam bi te duhul ne jaam bi dafa jàng. Waaye loolu yépp muntu xam lu dul mu xam si buntu ragal Yàlla. Baay wax na fukk yoo xam ne nii képp ku koy sàkku, boo ko bëggee xam, faw nga jiital si ragal Yàlla. Bim njëkkee mooy booy sàkku xam-xam, faw nga ragal Yàlla. Wattaqullah wa yuallimukumullah la Alquran wax. Su fekkee da nga bugg a bokk si waliyu Yàlla yi, allah inna awliya illal muttaquna, ñi ragal Yàlla daal ñoom ñooy waliyum yi. Su fekkee da ngaa bëgg a dugg aljana, wa jannati arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqina, Yàlla ñum préparel aljana mooy ñi nga xam ne nii ñu ragal Yàlla lañ. Su fekkee da ngaa bëgg nag Yàlla bëgg la, foo nga ragal Yàlla. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, Yàlla bëgg na ñi nga xam ne nii dañoo ragal Yàlla. Su fekkee da nga bëgg a xam xaafiya wal xaqibatu lil muttaqin, foo nga ragal Yàlla timin. Su fekkee sax da ngaa bëgg a mucc si pexe noon yi, foo nga ragal Yàlla. Wa in tusbiru wa tattaqu la yudrukum kayduhum shay'a. Su fekkee da ngaa ragal Yàlla, pexe noon yeeg li ñuy def lépp, Yàlla dana la ko fegal si bunt ak ragal Yàlla boobu. Bu dee da ngay sàkku wërsëg, wa man yattaqi laa yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysi laa yahtasib la Alquran wax. Su fekkee da ngay sàkku wërsëg timin, kon foofu ragal Yàlla munul fa ñàkk. Su fekkee da nga bëgg a mucc si safara timin, su man na ji lazina ittaxaw, ragal Yàlla rek moom moo la si dimbale. Su fekkee sax da ngaa bëgg a bokk si ñu gën a tedd si doomu aadama yi, te loolu la ñëpp di puugarewoo, Yàlla indiwut ko si xeet, Yàlla indiwut ko si askan, Yàlla indiwut ko si famille, Yàlla indiwut ko si langue, Yàlla indiwut ko si ku ñuul wala ku xonq wala ku weex. Waaye li mu wax mooy inna akramakum indallaahi atqaakum. Kon foofu tamit boo fa bëggee bokk, foofu ragal Yàlla moo la fay dugal. Si gàttal daal, doomu aadama bi lépp loo xam ne nii mu ngi koy sàkku, ragal Yàlla rek moom moo ko ko mën a may. Ndax li ngay sàkku, Yàlla moom moo ko yor, te boo ko ragalee, Yàlla defal la ko. Ragal Yàlla, laaj nañ ko Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, mu ne imtisaalil awamiri wa ijtinaabi nawaahi fi zahiri wa batini min aysi yarda la min aysi tarda. Da ngay bàyyi tere yëpp, def digal yi la Yàlla digal, di digle lu baax, di tere lu bon, ba pare jiitu si nag. Waaye si nim neexee Yàlla, duhul yow këm nim la neexee. Doo xool nim la neexee nga koy defee, waaye da ngay xool num neexee Yàlla nga defee ko noonu. Kon jaam bi munul xam benn jubluwaay boo xam ne dana ko jublu mu réussir si, te duhul ne ragal Yàlla daf si jublu. Mu ne wattaqoo, na ngeen ragal Allah Yàlla si def digal yi, bàyyi tere yi. Wa yuallimukumullahu, Yàlla def na leen xamal. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in si bépp mbir. Wa in kuntum, ndam nekk ngeen nag, ala safarin si tukki, su fekkee da ngeen naa nekk si tukki, walam tajidu taxamu leen kaatiban bindkat, fa rihaanun na ngeen tayle. Su fekkee ne nag da ngeen naa nekk si tukki ba xamu leen kenn koo xam ne nii moom moo leen di bindal, na ngeen tayle. Maqbudatun mi luñ jàpp biyaa si moom. Fa in amina, ndem gëm na, baxdukum kenn si yéen, baxdan keneen ki. Su fekkee ni nag kenn ki gëm na kenn ki te wóolu na ko, fal yu diina joxe alla si bi ki nga xam ne ut mi na wóoloof nañ ko, mooy ki yore bor bi, aw amantuhu, wala ki nga xam ne ni tamit wóolu nañ ko, mooy borom diine. Wal yattaqi laa, nañ ragal Yàlla, rabbuhu boromam. Wal yattaqi, na ragal Allah Yàlla, rabbuhu boromam. Kooku tamit ñu wóolu na ragal Yàlla. Wala taktumu, waaye bum nëbbu saadatan ak seede. Bu nit seede dara tamit, ñu dem ba bis ba woola ne la yow yaa seede woon dara, nga daw say responsable ne seede wu ma ko woon, te fekk ne yow yaa ko seede woon. Moo tax Yàlla ne bu leen nëbbu seede. Wa man yaktuma, képp koo xam ne nëbbu na ko, fa innahu, naka moom, asimun aji bàkkaar la, qalbuhu xolam. Képp koo xam ne nëbbu na seede nag, mu ne koog noonu xolam bàkkaar na. Xam nga place yi seede mooy xol bi. Moo tax mu xool jëmm ji yépp, Tànn si cër boobu noonu tudd ko ndax si xol la ñuy seede. Waaye tamit bu tuddee xol, mel na ni tudd na jëmm yëpp, tudd na jëmm ji yëpp. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne: innal fi jasadi mudqa, iza salaha salaha jasada kulluhu, wa iza fasadat fasadat jasada kulluhu. Ñu ne ko lan la? Mu ne allah wa hiyal qalb. Mu ne benn lumb mu ngi si jëmmi doomu aadama, bu yéwénee léppam yéwén, waaye bu yàqoo léppam yàqu. Kon bu xel yéwénee, bu xol bi yéwénee, cër yëpp mucc nañ, waaye bu xol bi yàqoo, cër yëpp yàqu nañ. Kon bu tuddee xol ne xolam bàkkaar na, mooy bu defee loolu duhul ne xol bi moo xam bàkkaar, waaye jëmmi doomu aadama ji si boppam moom moo xam bàkkaar, ndax tudd na li gën a fort si jëmmi doomu aadama te mooy xol bi. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi ma taamaloona, si li ngeen di jëflante. Li ngeen di jëflante lii nag yëpp Yàlla xam na ko. Kenn ku nekk li nga si jublu Yàlla xam na ko. Waaye boo toogee sa morom fàddu la rek nga bugg a njublañ, yaakaar ne Yàlla xamul ko. Yàlla xam ne li nëbbu ak li feeñ. Mu ne lillaahi, ñeexal na Yàlla, maa fi samawaati, lu nekk si asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak lu nekk si suufi juróom-ñaar. Wa in tubdoo, ndem feeñal ngeen, maa fi anfusikum, lu nekk si seeni bopp, ndem feeñal ngeen lu nekk seen bopp, moo xam lu ñaaw la, moo xam màndu la, aw tuxfoo, wala ngeen nëbb ko, yuhaasibukum bihi laa, Yàlla dana leen bugal si loolu keroog yowmal qiyaam. Su fekkee ni nii dangaa seede, nga weddi na yow seede woo, yowmal qiyaam loolu Yàlla dana la si mbugal. Waaye su fekkee ni nii tamit dangaa seede, nga wax ne yow seede nga, Yàlla dana la si xisaab keroog yowmal qiyaam, bindal la ko lu baax. Wa in xayran fa xayru, wa in sharran fa saru. Bu dee lu baax la, lu baax lay fay, bu dee lu bon la tamit, lu bon lay fay. Fa yaxfir, def na jéggale, li man yasaaw, képp ku ko soob nag. Yàlla dana jéggal ku ko soob. Mun na xisaab jaam bi mu xam lu bon, mu jël ko dugal ko safara. Mun na xisaab jaam bi sax mu am yu baax, mu jël ko dugal ko safara. Loolu moom lay neex rek. Safara ak aljana moom Yàlla moom moo ko moom, mooy xool ku ko neex mu dugal ko fa. Waaye nag jaam bi du ñàkk mukk mi sabab lu si yoon yi nga xam ne la Yàlla wax ne yoon yi boo si jaaree mucc. Teg na yoon ne boo si jaaree aljana nga jëm, teg na yoon ne boo si jaaree safara nga jëm. Ngeen la jaaral si yoon wi nga xam ne nii moom la Yàlla teg ne boo si jaaree aljana nga jëm, te nga moytu yoon wi nga xam ne Yàlla wax na ne boo si jaaree safara nga jëm. Waaye bul toog rek bàyyandiku naan waaye Yàlla lu namm si man dana ko def, Yàlla lu namm si man dana ko def, Yàlla lu namm si man dana ko def. Te am na yu bëri yoo xam ne nii boo jógee da nga koy fàggul sa bopp, waaye doo si xaar Yàlla. Ndax kenn ku nekk boo xëyee di nga jéem a dem xool nooy régler sa kër ba joxe fa dépense. Boo feebaree da nga xool nooy def ba faju, même booy dem si hôpital yi di nga dem faju. Ni nga koy sababloo nag, noonu nga koy sababloo tamit si yoonu Yàlla. Yoon yi Yàlla tege nga jaar si, yi nga xam ne daf ko tere nga bàyyi ko, sàkku ngër mandeem lu mu àtte si yow rek nga nangu, waaye fekk xam ne ne yow yaa ngi woon si yooni siraatal mustaqim. Fa yaxfir, def na jéggale, li man yasaawu, ku ko soob, wa yuhasibu, dana mbugal timin, man yasaawu, képp ku ko soob. Wallahu, Yàlla, qadirun, aji ka attan la, ala kulli shay'in, si bépp mbir. Yàlla mbir yëpp attan na ko. Bi nga xamee ne ni aaya bi dafa wàcc,
Kuñ fornome war ngay sant Yàlla.
Yuhasibukum bihi llaahu fa yaxfir liman yasaa.
Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Sallallahu.